Tënk bi mooy gërëm naa, gërëm naa ñi ma tudd, gërëm naa ñi fi toog ñëpp, gërëm presse bi nga xam ne tey lii fu mu yegg rek ñoom ñoo ko fay yeggal. Tey li tax ñu ñëw fii, ñëwaat pour janoog yéen, waxtaan ak yéen, ñëpp xam nañ ne am na lu fa xew jàll, mu metti lool. Xamuñ loolu ñun Sénégal xamul loolu, mu metti ñu, bett ñu, suñuy doom dee ci, suñuy doom tëdd ci actuellement ci hôpitaux yi. Président xolam jeex tàkk. Ñu ne kon ba ñu liggéeyee ba lépp dal ci wetam, nañu ñëw ci basam, nañu ñëw ci famille am, ñu wax ak ñoom, parce que famille am, basam nag ñoo war a joxe exemple ci Sénégal. May jaale képp koo xam ne am nga ku wàññeeku ci li fi amoon, ñu ngi leen di màssawu, yal na leen Yàlla xare àjjana, te ay xale yu tuuti lañ. Ñi tëdd ci hôpitaux yi itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yëkkati leen. Donc li fi jàll metti na loo xam ne kenn masu ko gis. Yàq bi ñu yàq ci Sénégal, évaluation bi sax pareegul, maanaam tënk bi nga xam ne pour ñu wax ne ñaata la sax pareegul, tellement dafa bare, metti. Ñu def ko ay nit ñoo xam ne seen yoon nekku ca. Balaa ñoo wax dara na ñu gërëm ki nga xam ne moom moo ñu boot, moom moo ñu uuf, le premier citoyen de ce pays, son excellence le président Macky Sall. Jox nañu bel exemple d'humilité, ndax koo xam ne yow sa doole tubaar fakàlla macha Allah, Yàlla tibb ci dooleem jox la, nga yore armée, yore police, yore gendarmerie, mënoon def lu gën a metti, nga demandé sax force yooyu ñuy reculer, c'est parce que dafa mën a uuf. Jàngalaat nañu ci lii am. Ba mu génnee dafa wax ne nañu dal. Sànq cité naa la mu wax ci français, xaw ma dinaa ko mën a wax ci olof, mais tënk ba rek mooy ñun ñëpp nañu dal, lu ñuy rek ne ñu réglé ko te ñu bañ a yàq, te ñu bañ a xeex, bañ a xuloo. Ndax li nga xam ne moom moo andi lii ca la mu jóge, parce que bu dara di ñëw dafay am fu muy jóge rek, ca la mu jóge yooni kenn nekku ci, ñaari nit rek la, ñaari citoyen du Sénégal rek la, muy ku ñuy wax Adji Sarr ak ku ñuy wax Ousmane Sonko. La ñu sekkoon man day dama si maandu, ndax nekkuma fa woon, yëguma woon. Ña nga xam ne nag ñoo ko war a régler muy justice, dañu nekk ci dëkk boo xam ne dañoo am démocratie, am ay institution, justice nekk fi am doole lool nag. Justice nag du mos a parfait, Yàlla rek moo parfait. Ñun ay nit lañ, dañuy defar di jéem, du jub mukk nag nii nii, lu mu dëng nag ñuy defar rek di defar. Waaye justice bi ñu am ñun de dañ ko naw. Fi mu ne ñu ay nit bu ñu fi jote woon léegi nii mu xaw a tàng rek, ca la ñu jëm ca ñoom, bu ñu demul police dem gendarmerie pour ñu régler ñu. Loolu mooy justice, te ñun justice bi dañ ko naw. Loo justice boobu nag moo war a régler loolu xew ci diggante ñaari nit. Waaye seytaane dafa bari doole ba lii yëpp am ci. Ndax nag man dama nekk koo xam ne du ma defal kenn publicité, man publicité Macky Sall rek laay def ak ñamu ngemb, waaye du ma defal nit publicité, parce que lii am nii yëpp nag boo xoolee sax dama naan ñun ñii ñoo def publicité ba. Dëkk bi ñun Sénégal dëkk bu sedd la, ay jullit, ay catholique, ay ñu gëmul sax dara, ñëpp a ngi ci biir Sénégal, ñuy dund dund gi neex. Sénégal rek ngay dem, ndax man damay tukki, mais Sénégal rek laa gis nga xiif dugg ci kër ñu jox la nga lekk, même buñ la xamul. Sénégal laa gis ngay dox ci mbedd bugg a tuur ndox, waaw, bugg a dem toilette comme on dit, nga fëgg benn buntu kër dugg def li ngay def génn, même boo leen waxul jërëjëf sax. Loolu Sénégal rek la am, amul feneen. Sénégal rek ngay romb nit nuyu ko taxaw mu ngeen perdre temps ay minutes ci nuyoo. Kon dëkk bi jàmm lañ fi xam, di vivre en harmonie, ñëpp nekk benn, ñëpp nekk ay mbokk.
Donc nañ leen def ndànk. Heureusement nag am nañ kilifa goo xam ne doole bi mu am mu waroon ko mun a utiliser pour def yenn yi, defu ko. Mu wàccaat, xam ne doole bi mu yor Yàllaa ko ko jox, waaye waa Sénégal ñoo ko ko jox benn bés ne ko yow nii yaa ñu doy. Ca vote nag lañ ko defoon, ku nekk jóg benn dimanche dem wote ji, ñu calculer, moom mu gañe, mu toog fi. Donc ndombo tànk bi Macky Sall takk, ndombo tànk bu ko Sénégalais yi jox la, ndombo tànk bu dëgër la, ndombo tànk bu ñu deful benn njuuj njaaj la. Ñu premier tour, loolu mosul am fenn, Macky Sall jàll à plus de 50 %. Loolu Sénégalais yi ñoo ko jox. Ku ne loolu amul, waxoo dëgg. Macky Sall, ba ñu toogee def suñu parti, mu ne nañu bind Yoonu Yokkute. Man ca laa bokkoon, ñetti jigéen rek la, ca laa bokkoon ci ñetti jigéen yi. Mu ne axe yi nga xam ne fi laay insister bu ma Yàlla dënkee réew mi mooy ñett: mooy xale moo ci jiitu, les jeunes, mooy jigéen, mooy monde rural. Mu andi acte 3 de la décentralisation, ñu bind ko sax, mooy nee na loolu sax am na fi mu nekk ni mooy amatul dëkk kaw ak dëkk suuf, lépp lay yemale. Te tàmbali rek la, di ngeen gis. Gis ngeen tey ñetti ministre yi fi ñëw, ku ci nekk la ñu def, dëkk yépp a nar a yem, incha Allah rabbi. Moo tax mu ñuy ñaan ne problème nag am na ci xale yi, mais nañu fexe lépp lu ñuy defal xale yi nañ ko wàcc ci base bi. Xale yi toog si seen kër yi, dawal moto wala dox ñibbi si seen kër yi, du ñu paas paas yu métti, du ñu torox, du ñu sonn, parce que jóge fii di dem Dakar, léeg-léeg doo am sax foo dal di luye, dafa metti. Nañu fexe ni Dakar mel, Fatick mel ko. Nañu fexe ni Dakar mel, Koumpentoum mel ko. Nañu fexe ni Dakar mel, Goudiry mel ko. Nañu fexe ni Dakar mel, dëkk yépp ci Sénégal mel noonu, nit ñi mun a toog fa ñu dëkk di vivre sainement. Loolu la demandé nit ñi. Mu def fi nag lu bëree bëree bëri. Macky Sall 683 milliards la dugal ci Sénégal uniquement ci xale yi. Xale yi, yéen laay waxal. Macky Sall ku leen fonk la, Macky Sall ku leen bëgg la. Ku leen wax ne Macky Sall bëggu leen, fonk leen, liggéeyaloon, waxul dëgg. Je défie quiconque na ñëw wax ko ci télé wala ci rajo, dinaa ko tontu, ndaxte dañ ko liggéey, di ko liggéey, di ko gis suñu bët yi. Ñun bañ demee fu ñuy wax Médina Yoro Foulah, Macky Sall moo ma fa yóbbu, man xawma ko woon. Ñu yóbbu ay 4x4, man ba ma duggoon dañ ko luye woon parce que boobu amuñu woon xaalis. 4x4 ci boppam, xam ngeen 4x4 fu ne lay dugg, lu ne lay. Keroog laa gis suuf su mel ni farine, nooy nepp, ñuul kukk, oto yi di ci dugg ca àll Médina Yoro Foulah, amul sax 1 kilomètre de goudron. Ma ne waa ndekete lii am na ci Sénégal. Dafa meloon ni Sénégal ñaar la, ñii dañuy vivre ci opulence, maanaam am nañ lépp léegi, internet sax la ñuy laaj, nee na ñoo xaw ma am ñoo xam ne nag dara dara amuñu, amuñ du tali, du dara loo xam ne du fajukaay, mel ni ñoom bokkuñ Sénégal. Loolu moo tax sax mu def Puma, mu ne man nekkaluma fi ñi nga xam ne boo leen xoolee ba muy wàññi ceeb bi, wàññiwul woon ceeb parfumé, parce que dafa ne ki am bay dem di jënd ceeb buy jar à peu près 20 000, kooku man bu ma fi taxee toog it du moom mooy priorité. Damay dem si ki nga xam ne tey pour mu am kilo ceeb bu mu lekk, benn kilo buy jar xaw ma ñaata, kooku laay dimbale pour mu mun a lekk, au moins mu mun a jënd ceeb bële sax tout le temps. Moo tax ñu yore internet ak yooyu di wax li leen neex, di inventé, parce que fi mu ne lii lépp la mun a def, lépp lépp lépp. Mun naa toog fii sama néeg man kenn wax lu ma neex, andi ay photo, def yëpp, wax ko. Gis nga bu nit ñi àndul ak seen xel dañ naan loolu dëgg la. Loolu moo ñu dal. Te gis nga lii ci lañ jëm ñun ñëpp. Man mi yore alphabétisation, nga xam ne li ma yore moom lañ doon wooye non formel, maanaam mooy li nga xam ne teguwul sax ci administration, organiser wuñ ko et cetera, formaliser wuñ ko. Man loolu laa yore woon ci affaire langue nationale, ñu yokkal ma ci léegi daara yi. Maa ngi ci programme boo xam ne bu ubbee, français yi ñoo ma si dimbale, OIF, ci lii lay nar a dox, parce que li tax développement bi mu tënku, boo jëlee 100 Sénégalais, 54 ya ba tegal li ñuy wax analphabète lañ, maanaam jànguñ, mënuñ calculer, te ay jàmbaar la, jigéen ñoo ci ëpp ak xale yi, ñooy liggéey liggéey bi, ñoo nekk boori géej, ñoo nekk ca tool ya, ñooy def seen groupement yi di no nas di nocci.
Wante mënuñ dugg ci économie bi comme il faut, mënuñ importer, mënuñ exporter, mënuñ dem défendre seen li ñuy def parce que jànguñu, te ñoom ñoo yore économie bi. Ñu ne nag foog ñu jàngal leen ba nga xam ne du jar saxati may ubbi ay classe d'alphabétisation. Programme boobu bu génnee, mën nga tëdd sax salal di jàng. Alpha numérique lañ koy wax, ñu ngi ci. Kon ngeen xam ne ci lii lañ nar a dem. Lii nag dafa am sëriñ bu ma doon wax ne hôtel bi ñu tabax ba mu rafet, dara manqué wu fa. Ka jël xaalisam dem ca benn néeg fanaan fa, am na ku fa fanaan di wàcce kaamil, ventilateur ba di ko ëpp wala climatiseur ba, waaye am na ku fa fanaan di njaaro. Kon néeg ba deful dara, ventilateur ba deful dara, seen liggéey lañu def. Waaye am na kuy wàcce kaamil di def lu baax, waaye am na kuy njaalo. Mooy lii rek. Am na ñu ciy liggéey lu baax, macha Allah, parce que dafa xereñ li macha Allah. Mais am na ñoo xam ne dañ koy utiliser ci beneen façon bu dul noonu. Xale yi ñuy attirer seen attention. Gis nga, ñun ñi ay ndaw lañ woon fi nekk Fatick. Man ci jigéen ñi njëkk a jiite ASC la, muy màgg daan ba léegi présidente d'honneur la. Ñu nekkoon fa ak Macky Sall ak ñooñu ñëpp, ñeneen ñoom Bello, ñoom Omar Diallo, et cetera. Yow xam nga li may wax aussi. Après Macky toxu si fii pël ga, ci la nekk président Lamtoor la. Ah Mamadou, voilà. Ay xale lañ woon. Xam nga lu ñu doon wax ñun suñ jamono, xamuñu woon sax mag pa Macky Gassama rek la ñu xam politicien. Buñ dikkee, man ak Kumba Gassama comme sama xarit la woon, léeg-léeg ñu dañ doon organiser suñu affaire, mais ñun dañ doon cotiser. Man dama doon am bourse, sama bourse dama daan jël dara di ko dënkaane, di ko dënkaane. Bu vacances jotee, man Fatick rek laa bëgg, buy vacances bu mu mën di doon, buñ naan nii vacances ba kii nag, ma départ utal si Fatick. Buñ ñëwee cotiser. Waaw, buñ ñëwee cotiser, léeg-léeg ñu peinture miir yi, bale mbedd yi. Xaaruñu woon dara ci politicien, waaye dañ doon wax nag nañ xeex jël réew mi. Xoolal de, ay xale lañ woon naan nañu xeex jël réew mi. Ñi may tudd ñooñu duma leen tudd parce que ñoo ànd ci Benno Bokk Yaakaar, ñoo fi nekkoon yàgg fi lool. Ñun ñu ne nañ fi jóge waaye defuñu fi dara, nañ fi jóge waaye defuñu fi dara, di xeex ne nañ jël réew mi. Ndikete bañ koy wax, Yàlla ne na amiin. Ndikete suñ biir am na ku nar a nekk président de la République. Xale yi, kooku muy Macky Sall, gënuma leen ko xam. En tout cas ñi ci gën a mag nii, seen kër a ngi nii, kër Pa Mbeño mu ngi nii. Kooku xam nga fi mu toog, lu ko fa taaj? Am jom, am fulla, am fayda, gëm boppam. Xale yi, gëm leen seen bopp. Li ngeen di def, mu tuuti mu bëri, ak loo leen ci gagné, au moins économiser leen. Mais nit day xool fu sore. Bu leen xeeb seen bopp, bu leen ne man lii rek laa war a mun a doon lu ndaw, déedéet. Man de nee naa bu Macky Sall pare ci politique ba wooñu nag ne léegi nag nañ rompe, pare naa. Bu ma waxtaanee ak samay ngegenaay ak samay mbokk ba xam ndax damay demaat ci politique, du ma toppati kenn. Man mii may laaj réew mi. Dama koy répété waat ndax léegi booy wax dangay wax lu leer. Dama ne bu Macky Sall sama responsable pare, parce que moom rek laay politique, bu pare ba ne moom pare na, rompe na, maanaam tegu fi kenn nag yooyu yëpp, ba ne pare na, bu ma naree politique ba waxtaan ak samay mbokk ak sama ngegenaay ak samay am di jàmm, bu ma naree demaat ci politique, sama bopp laay laajal réew mi. Parce que fii nag amul góor, amul jigéen, góor ak jigéen complémentaire lañu rek, ñaar lañu loo xam ne kii dafa am lii, kii am lii. Bu ñu àndee rek def nii rek day baax, parce que kii dafa am doole, kii am pexe. Ñun suñu pexe xejul pexe benn jigéen. Man mii jigéen xam naa ko, xejul ci fukki góor. Moo tax foo leen toll rek di ñu nax, di ñu naxantal pour bàyyi ñu rek ci kër yi, pour du ñu avancer, pour ngeen dem. Waaye buñ jógoon rek taxaw, Yàlla xam na ne kon bàyyi ñu dina metti de. Donc defe naa daal bu ma fàttewul, Lii mooy solo bi. Lim naa li nga xam ne Macky Sall def na ko fi, wax naa xaalis bi mu ci dugal. ANPEJ a ngi fi, Prodac a ngi fi, ANIDA ngi fi, PSE Jeune, 3FPT, DER ak li mu mujjee def nii. De ubbi ñuy ubbi nag ay centre yoo xam ne maison des jeunes la tudd et de la citoyenneté. Loo leen xalaat nag pour jeune rek mu nga fa, loo leen soxla rek mu nga fa. Te département yi ñuy ciblé, Fatick ci la bokk ak defe naa banlieue, maîtriser wu ma ko, en tout cas quatre lañu yoo xam ne priorité la, Fatick ci la bokk. Gis ngeen xale yi, bu leen kenn nax, xale yi bu leen kenn yóbbu. Macky Sall fii la bëgg, Macky Sall fii la am. Man daf ma mos a wax benn bés, laaj ma ne ma: "Ah, jeunes yi loo ci kii?" Ma ne ko jeunes yi jël. Birame Faye sax moo ko tontu woon, parce que réunion entre ñun la woon. Birame Faye ne ko: "Ah, madame Diouf de def na lii ak def na laa." Fekk am na ñu fa toogoon du ñu Fatick quoi. Fekk mu nekkoon 12, mu ne 12 nga sama bureau. Mu ne comme ñëpp a nga fa toog rek, mu ne: "Ah, yow tam directrice nationale, yow tam, ah, nga bëgg rek concentré ba affaire bi Fatick." Ma noppi rek ba ñu pare nag waxtaan bi, ba mu ñuy gunge, mu téye ma di ci loxo, sëgg sama noppi ne ma: "Loolu ca de." Dama leen di war rek ni Macky bëggee Fatick. Bugg ko wax parce que ñëpp a nga woon foofu, mais bi ñuy def na: "Ah, góorgóorlu ci de." Nit nag mun na wut réew, loolu fi lañ ko fekk. Macky Sall wax na ko ci biir kii yam, ci barke la ñu nekk. Ñun ñii ci toog dinañ wàcc jox neneen, mais nañ ko def teg ci yar, nañ ko teg ci respecter suñuy institution, nañ ko teg ci xam-xam, nañ ko teg ci xereñ, parce que loolu mooy tax mu mën a nekk. Bés bu wote jotee, jotewaate, bés boobu nit ñi dinañ demaat wote ji, ka gañe ñëw mu solal ko caq ba. Ñun nag dañuy ñaan ci li ñu dëgmal nii te xam fu ñu jëm. Ñun Sénégalais yi wàcc ne bu mu dem. Xam ngeen lu tax? PSE bii mu defar muy vision. Vision mooy lan? Mooy gént. Mooy nga toog rek naan: "Man daal château bu mel nii laa bëgg, bunt ya mel nii, néeg ya mel nii, mu am tant de climatiseur, am lii." Loolu mooy gént, mooy vision. Vision bi mu jël ko bind ko, mooy document bi nekk opposition bi mu tuddoon Yoonu Yokkute. Mu ñëw président, xam nga nekk ci biti ak nekk ci biir du benn. Boo ñëwee da nga fi fekk ay documents yu fi nekk. Mu jël document am boole ko document yi, ñu xool ko, saytu ko, mu woo borom xam-xam, moo jur PSE. PSE boobu dañu nekk ci deuxième phase, moom la ñuy wax PAP 2A. PAP 2A amul fii kii, parce que nit ñi dañuy jaawale naan PAP 2A. Déedéet, PAP 2A mooy deuxième phase PSE bi, plan Sénégal émergent. Gis nga loolu, gënt boobu, vision boobu, tant que teguñu ko mu nekk mise en œuvre, ñu def ko ci ay projet yooyu, mu wàcc ci askan bi, ci jigéen ñi, ci nappkat yi, béykat yi, xale yi, gënt rek lay doon. Alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu amee ki nga xam ne fu laak fayda la am di pressé nit ñi. Boo leen gisee agence yu bëri, léeg-léeg mu def dara ba pare xëccaat ko, téyel ko boppam, c'est parce que day xeeb li nit ñi di def. Kon xale yi, bu leen kenn yóbbu. Xale yi, président ngeen am. Xale yi, président mooy yéen, yéenay moom. Xale yi, jàppal leen ma kii moom. Gis nga président bi ñu am, mosuñu ko am ci Sénégal. Te damay ñaan, du ma kii sax, yal nañ ko Yàlla mayaat, parce que li mu teg nii mu nar a deux ba 2035 la. Man de fu ma jullee, man du ma ko nëbb kenn. Maa ngi ñaan Yàlla na Sénégalais mos a wàcc ne Macky Sall bu mu dem, parce que ba 2035 lan moo ñu wóor kii ñëwaat? Est-ce que moom du ñëw andi leneen, jël leen teg ko ci suuf? Te loolu ñëpp d'accord nañ ne ñu ngi koy mettre en œuvre. Tey ku nekk mairie, parce que li ñuy wax, Ablaye Sow wax na ko, ministre nee na rus nañu fi mu nekk nii di ñëw di def li ñuy wax politique politicienne. Man de nee naa ku ma xam-xam ne bokk ma ci loolu, femme de développement la. Te kon bu ma xamoon ne Macky Sall développement ñoru ko, kon sama mag la de, sama xarit la. Kon ni ma ko toppee nii di ci sonn, di ci def lu ma mën, kon peut-être dinaa def, mais duma def lu toll nii. Mais dama xam fi mu jëm. Bam ñuy wax pont bii Foundiougne, ñun dañ doon wax ne bac la ñu bëgg, nañu am ñaari bac yu yaatu, bii di dem, bii di ñëw. Ñun loolu lañ doon wax bi ñu nekkee xale. Ndikete mu ngay xalaat rek benn pont. Pont ba bi ñu wonee maquette bi, Mu won ñu ko, ñu teg ci un mois à peu près, man may voyager di dem Chine, kii Corée. Ma wàcc ci aéroport bi, taxi bi jël si ma di ma yóbbu ci hôtel bi ma war a dal. May jub benn pont, may jub benn pont, mu sore sore, may jege di jege di jege ba jub si. Ma ne man nag Macky Sall. Ki ma àndal ne ma lan la, lu mu defati? Ma ne ko yow xoolal pont bale. Mu ne ma lii de rafet na. Ma ne ko lii de la ñuy am Foundiougne. Mu ne ma pont bi lay def Foundiougne. Ma ne ko bilaay moom lay def Foundiougne. Xamu leen sax lim leen yéene. Man dama wéet ak moom benn jour, barke Baye Niass laay wax, man ak moom rek, mu di ma expliquer. Mu ne ma Fatick, ma ne ah. Mu ne ma buñ xamoon li ma leen yéene. Mu ne ma kon dañu bëgg di génn ci mbedd mi di tàccu di xappi. Mu ne ma dëkk bi rek laay fàtte tur bi, mu nga États-Unis. Mu ne ma damaa bëgg balaa maa jeexal Fatick mel noonu, mel ni dëkk boobu. Ñun waxuñ ñëpp ànd ak Macky Sall, bu doon loolu kay yonent bi ñëpp ànd ak moom. Mais ñun ki ñu am, ñun xam nañ kan la. Kon kuy wut réew mi itam, wala ku ko bëggul wala ku ko contre, mais wut ko rek si dignité, si ngor, ba buñ la joxee xob ya ne la yow la nga dem. Mais bul ñëw nag li ñu defagum ñun li ñu def dañ ko xeeb. Ñun ñuy góorgóorlu di avancer, nga ne nañ ko toj, nañ ko yàq, nañ ko taal. Man de kuy ñëw naan da ngay wut réew mi di wax taal, lakk, yàq, man de duma ànd ak moom te santuma kenn mu ànd ak moom. Xam nga lu tax? Bu ñëwee balaa moo ñëw sa dara dootu fi nekk. Kon éternel recommencement la ñuy def. Bu yàqee tali ba la nekk diggante Kolda ak Ziguinchor, nga xam mosu fa nekk, Macky Sall ko fa def. Mu ñëw ne dëjati leen ko, taal leen ko, xale yi tuur leen si ndox, ñu dindi ko fi. Kon kay population yi ci lu ñu ne nekkati ca farine booba ñu fa gisoon bu ñuul ba. Xool leen, nit day am nit. Xoolal fii des milliards de cellules nerveuses moo nekk sama bopp bi, moo nekk seen yos, moo nekk feneen ci nit, ci l'être humain. Boo tëddee guddi da ngay jël sa xel mi ngay xalaat. Xam nañ lu bon, xam nañ lu baax, xam nañ ku ñu bëgg, xam nañ ku ñu defal musiba. Xale yi, dellu si leen seen xel. Xale yi, delloo si leen seen xel. Bu fi Macky Sall jógee, kañ ngeen di amati président? Ñun biir Fatick bii, biir Fatick, seede leen ma bu ma juumul, biir Fatick laa wax de commune, est-ce que mos nañ fa am ministre? Damay wax avant Macky Sall, est-ce que mos nañ fa am ministre? Parce que ministre bi fi defaloon tali yi nii, bi jógee Ndouk ak bi jógee kii, Ibou Diouf lañ koy wax, man ak doomam ñoo bokkoon classe, Ami Diouf. Ibou Diouf maire la woon, maire Fatick, maire Fatick boo fi defoon tali yooyu.
Ak lamp yi.
Biir ak lamp yi. Biir Mamadou Faye dëkkuloon biir Fatick, mbaam bi la dëkk, du noonu mbaat kii Maam Biram sama jëkkër, Maam Biram dëkkul biir Fatick, Jaxaaw la dëkk. Ak kan li may lim ci ministre bëriwul. Biir commune de Fatick amuloon ministre. Ngeen toog ba am ministre des mines, ngeen am ministre de l'intérieur, ngeen am waa ministre de l'intérieur, ministre d'état la woon. Ñu pare Ali Kota nekkoon na ministre, waaye Macky Sall.
Des emplois.
Macky Sall.
Président assemblée.
Président, mu ñëw nekk président assemblée nationale, nekk premier ministre. Loolu amul fenn, amul benn président si àddina bi bu mos a jaar foofu. Man mi maa leen ko dem leen defi recherche, laaj borom xam-xam yi ak ñi mos a fekk, mosul am. Macky Sall rek la.
Nekk directeur campagne.
Ki ngeen am yéen xamu leen ko. Xale yi, bu leen kenn dugal si lu dul noonu. Am leen fulla, am leen fayda, taxawu leen ki ngeen am, mooy seen président Macky Sall, mooy seen mag, mooy seen nijaay. Kii moo am fulla, kii moo am fayda, kii rek moo leen mën a defaral. Keneen ku ko fi wax waxul dëgg. Bilaay nodd baa ngi noonu, ñu xaar tuuti.
Nga wax mooy dëgg. Mun ma gëm nga am fii président bu nekk sa dëkk, duñ ko def waay. Yàlla jàmm yàgg. Ceeb beeg diwlin bi raw, duñ ko def, man de duma ko def, ndax ñu ngi am ceeb, ñu ngi am diwlin.
May jeexal nag ci di gërëm xale yi Fatick. Xale yi Fatick, dama leen di gërëm. Xam nga lu tax? Mu noon ngeen def ni ñëpp xale yi. Li ma li wax nii, li may wax nii, dama leen di ñaaxaat rek, mais xam naa ne xam ngeen ko. Boo leen ko xamuloon kon dëkk bi jombul tàkk na, lu bari yàqu na fi. Waaye da ngeen jóg taxaw, yëg nañ ko, taxaw ne kenn du ko fi taale, kenn du ko fi yàqe. Yéen ñi yéen a ko def. Kon au nom du président, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Xale yi, jërë ngeen jëf.
Affaire bi yow la, Ceeb nga lekk ko bàyyi waa Fatick lépp dañ laa jox ca Ndakaaru, waaye nag fàtte woo ñu benn yoon. Yàlla sa jàmm yàgg. Da ngaa wax lu neex, ndaxte ñun nguur gi, ah, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy bénéfice. Man de, man mbaar ci laa am ñaareel ci nguuri Macky Sall. Sama ceeb, wax dëgg Yàlla, bu jeexee balaa def semaine beneen saako ñëw. Ah, ñu am sunu doom mu dëkk fii, bu baaxee bu bonee fii la dëkk. Ah, ñu ne bu ko jëlee fii la dem wut beneen keneen. Loolu daawoo da ngay téye sa yëf. Li ngay wax, ah, man duma ko def te ñaanuma ko Yàlla it bu ma may demee la gaawal ba.
Waaw, léegi duma jeexal aussi te waxuma ñàkk yi. Gis ngeen li tax ma dindi sama masque, c'est parce que damay wax. Man bu may wax te bu ma takkee masque du dem.
Dëgg la.
Moo tax ma gi dindi masque bi, ndaxte li tax sax liggéey Macky Sall ralentir, c'est parce que Covid bi ñëw mars 2020 moo ko waral, ndax nekkatul woon ci jàmm. Man gis naa famille yoo xam ne amatuñ woon dara, parce que ña fay liggéey ay góorgóorlu lañ di dajale pour andi, di liggéey guddi, mënatuñ woon liggéey ndax Covid bi. Kon nag Covid bi, Yàlla dem def na am nañ vaccin yi ñëw na, ñëpp dem vacciné wu, parce que xamuñ lan la. Virus la. Ñun ñi jàng virus xam nañ ne virus, pour nga saisir ko, canaliser ko, dafa jafe. Rhume, ñëpp xam nañ ne soj bi, soj li ñuy wax soj en général, mënuñu ko faj. Mu ngi fi ba mu ñëwee ba léegi, mu ngi fi, mosu fi jóg. Mais au moins xam nañ nu ñuy def ba xeex ak moom. Mooy mbas mi, xamaguñ nu ñuy def kii, mais vaccin bi ñëw na. Muy mag, muy góor, muy jigéen, nañ leen dem vacciné wu. Li ñuy wax yëpp ay vaccin bi day def li amul de, ay wax rek la. Fi mu ne wax rek dafa am ñoo xam ne dafa mel ni seen liggéey mooy wax. Ñun nag dañoo tànn jëf, jëf la ñu tànn. Léegi nag masque yi doy na, mu ngi fi, wàññi nañ ko. Man bi muy ñëw, defe naa mos naa jënd 50 yi, jënd naa ko à peu près 35 000 50 yi. Actuellement maa ngi jëndee 50 yi 5000 francs, te dina gën a wàcc. Mais moom mooy suñu li ñuy wax gànnaay. Mais comme vaccin bi ñëw na, am na prix ñoo xam ne nag ñoom la ñu jëkk, ñoom la ñu priorité, parce que ay mag lañu, plus de 65 ans. Waaw, ñooñu la ñuy jëkk a vacciné. Mais na ñëpp dem vacciné wu, ak ñi nga xam ne dañu am feebar boo xam ne bu ñu amee Covid moo leen di rey, ñoo ñooy gën a dee, mooy comorbidité bi. Donc ñooñu ñooy priorité. Mais inscrire leen, am na site kii yi ñu joxe, lien yi ñu joxe, boo ci kiyee ñu tontu la ne la dinañ la woo pour vacciner la. Xale yi, dugg leen si, parce que yéen nag suñu jeunesse, 65 % ngeen. Bu ñu jëlee 100 nit ci Sénégal bu nekk, yéen ay 65 yi. Suñu jeunesse, ñun dañoo am, gis nga li ñu am nii, dañ ñu ko ñeewee, parce que jeunesse mooy doole. Jeunesse mooy doole. Yéen yéenay suñ doole, ñun ci yéen lañ yaakaar. Man mii di wax ak yéen mag laa. Ci kanam tuuti ñu nag ñoom Macky Sall dañuy dem, ngeen ñëw. Mais dañoo bëgg boo leen ñëwee, ngeen ñëw ak xam-xam, ngeen ñëw ak parteef, mais ak surtout santé. Mais boo leen amul wér gu yaram kan du baax. Kon xale yi, dem leen ngeen vaccine. Li ñu leen di wax yow amul. Président de la République du fi bàyyi dara di fi dugg fii, ak ministre de la santé ak action sociale, du ñu bàyyi dara di fi dugg luy faagaagal suñu population, suñu askan. Kon nag xale yi, lii laa amoon lu may wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jombul wax ji bëri na, waaye nag il fallait que ñu wax ko. Lenn rek laa ci bëgg a teg. Dama am question bu may posé ñi jigéen ñi. Yéen jigéen ñi, ñun ñooy yaay, ñun ñooy ëmb, te ñun ñooy wasin. Wante jur sa doom muy xale bu ndaw am problème, mais duñu ko protéger. Ma gis ñuy wax naan dañuy dem jàppale ji mag mu am 47 at, bàyyi xale bi nga xam ne am na 20 ans rek la am wala ay yeggu fa. Nañ leen uuf suñu doom yi te aar leen. Loolu laa bëggoon wax. Wasalaam.